Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الحمد لله إيماني ومعتقدي، يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل، أنت معتمدي وشد فقري ولا آوي إلى أحد، إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر، إليك مستندي، فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي، وأبدلن نحاسي يا كريم به درا، وروح بذكراه على كبدي. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. مدد أخرى الحضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suñu dars ñetteel ci manzumatu idaati daaji. Mi ngi jàngale tey gannaaw bi nga xam ne wax na kan mooy Tijaan ak naka la ñuy jëlee wirdu ak yan ñooy charte lay dugal ci wirdu bi ak ci ku mel nan nga ko war a jël ak li wirdu bi tere. Dana jàngale tey lan mooy ponk yi, lan mooy charte yi nga xamante ne ci lay wirdu bi di wéree, waaye lan mooy li nga xamante ne ci lay nit ki di doggee ci tariqa Tijaan. Mu ne arkaanul wirdi: astaghfirullah tuaddu bi 100, thumma salaatuna ala xayri fi'a bi ayi lafdin 100 fa in takun bi fatixi almuglaqi indana xasan, haylalatun laha talat kadayni arkaanu dhal wirdi biduni mayni. Ponk wirdu Tijaan ñi ngi noonu, mooy astaghfirullah, laa ilaha illa allah wa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ponk bu njëkk bi mooy astaghfirullah, boo xamante ne danañ ko compter ci lim muy 100, danañ ko compter ci lim muy 100. Kon mbooti istighfar bi ci tariqa bi mi ngi ci lim bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñii la astaghfirullah fi lyawmi 70 marra, ñëw na ci riwaaya 100 marra. Kon yonent boobu nga xamante ne moo gën a màgg ñëpp, ba pare di jéggalu Yàlla ci maqaamaam moom, bokkut ak jéggalu Yàlla keneen ku dul jéggalul Yàlla keneen ku dul moom. Kon keneen ku dul moom moo gën a yelloo jéggalu Yàlla, ndax doomi aadama boo xam ne boo xam doomi aadama yi Yàlla fegu leen walis def bàkkaar, dañuy bàkkaaru tey ci juum wala ci tayeef, ñi baalu Yàlla, Yàlla baal leen. Waaye képp koo xam ne mi ngi topp di jëf jëfi topp yi ba pare wéeru ci kooku, dëgg-dëgg mooy ko xañu ca kanamu Yàlla. Moo tax wàllu yu mag yi luñ mën a def ci lu baax rek du ci jëf yooyu lañ wéeru, waaye jëf yooyu sabab la ci nangu ndigal seeni borom, sabab la pour ut yërmande Yàlla, waaye nangu ndigal seeni borom ak def ko ngir sant Yàlla, waaye ci yërmande Yàlla ak ci ngëneelam rek lañ wéeru. Mawlana Cheikh Ibrahim mi naan: bi sawmi wa xajji lam asiq falwathaiqu bi fadli karimin yowma tubla alxaqaiqu. Or yi bëri na ba nga xam ne buy tukki sax du dog. Qawaaniya almannaanu fi l asfaari fa lastu muxtaajan ila al iftaari. Yàlla may na ma kàttan ba nga xam ne bu may tukki sax soxlawuma pour dog, ndax mi ngi ci aaya ba wa an tasuumu xayrun lakum. Aj yim def nga xam ne bëri na lool, ziyaare yi lim def bëri na lool, nga xam ne aj na 17 yoon, ziyaare yi ëpp na lool. Ziyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mi naan kan ataytuka tisaan summa ashran wa innani ataytuka haadi fahdini la tarabbusi. Loolu lépp mu ne du loolu laa wóolu, du ci loolu laa wéeru. Li ma wóolu dëgg-dëgg wéeru ci mooy ci ngëneel Yàlla subhanahu wa taala bés penc. Kon ponk bu njëkk bi mooy istighfar. Yàlla oote na pour nit ñi jéggalu ko ndax ngëneel yu nekk ci istighfar. Ne nit dafa ñëw ci Xasan al Basri jàmbatal ko ñàkk wërsëg, mu ne ko del del bëri li ngay istighfar. Nit ñëw di ko jàmbatal ne ko comme daal takk na soxna lu yàgg amul doom, mu ne ko del def istighfar. Nit ñëw ne ko asamaan gën naa taw, gëj naa taw, mu ne ko del istighfar. Am ko ko laaj: waaw yaa imam, yow moom képp ku ñëw rek nga jox ko istighfar. Mu ne ko ci Alquran laa ko jëlee, ndax Yàlla moo ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraaran.
Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Comme yooyu yëpp istigfaar dana koy sababal, ndax nattu yi wàccu lu dul ne bàkkaar yi dañoo bëri, te bàkkaar yi mënuñoo yëkkati ko lu dul ne nit ñi dañoo jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Seydina Abubakar solo na jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: ma asarra man istaghfara walaw aada fi lyawmi 70 marra. Nit li fekk mi ngi jéggalul Yàlla, nuuruwul ci bàkkaar, donte ne def na benn bàkkaar lu mat 70 yoon ci bés. Loolu duut ne dafay yonentu oyofalut bàkkaar, xam nga lool, waaye maqaama istigfaar la bëgg a jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne, mu ne Yàlla subhanahu wa taala daf maa wàcceel, anzala Allahu taala alayya amaanayni li ummati, ñaar yoo xamante ne kaaraan kóolute la walis mbugal ñeel sama xeet wi. Bu njëkk mooy daf ne: wa ma kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim. Yàlla du yónnee xeetu yonentu mbugal te fekk na yonentu mi ngi seen biir ci zahir. Waaye nag wa ma kaana Allahu muadibahum wa hum yastaghfirun. Li fekk ñi ngi jéggalu Yàlla, Yàlla du leen tuur ay mbugal. Comme nit ñi, li fekk ñi ngi jéggalu rek, nañ xam ànd ak kóolute, ndax mbugal yi, nattu yi du wàcc lu dul ne mooy Yàlla dafa bari ci kaw suuf. Ndax boo xoolee banu Israël, Yàlla ba mu leen wax ni ñu war a duggee, qulu hittatun naghfir lakum xataayakum wa sanazidu muhsinin, bañ changé rek, fa baddala alladina zalamu qawlan ghayra alladi qila lahum, lu ci Yàlla teg, fa anzalna ala alladina zalamu rijzan min alsamai bima kaanu yafsuqun. See leen Yàlla wàcceel xeetu feebar yoo xamante ne feebar wàllaate yi mu dal leen seen biir ngir mooy Yàlla biñ mooy Yàlla. Moo tax bàkkaar yi ak nattu yi, lenn rek moo koy wàccee, mooy Yàlla, waaye lenn rek moo ko mën a yëkkati, mooy jégalu Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ba tey ngir soññ ni ci jégalu Yàlla ne: ataani aatin min rabbi fa qaala, nit dikkal na ma, yonon malaayka dikkal na ma tukkee ci Yàlla, ne ma sa borom nee na: man yaamal su'an aw yadlim nafsahu summa yastaghfir illaha yajid illaha gafuran rahiman. Mooy aaya bi, wa man yaamal su'an aw yadlim nafsahu, ku def jëfu ñaawteef wala mu tooñ boppam ci teggi ndigal, bu jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal ko. Mu ne ndax sama saxaaba yi kat dafa diisoon ak ñoom lu Yàlla waxoon ne man yaamal su'an yujza bi, ku nekk lu ñaaw loo def rek dañ la koy fay. Dafa diisoon ak ñoom, moo tax lii ba mu ñëwee ma leen koy wax ngir bégal leen. Waaye nag seytaane moom du deñ di jax-jaxal doomi aadama. Ñëw na ci xadis yonent bi mu ne Iblis dafay wax ne, dafay wax Yàlla: wa izzatika laa abraxu ughwi ibadaka ma daamat arwaxuhum fi ajsadihim. Sa jaam yi, li fekk seeni ruuxu mi ngi seeni biiri jëmm, du ma deñ di leen jéem a bewloo ngir ñi jàdd qiyaas. Yàlla ne ko waaye wa izzati wa jalali laa azalu aghfiru lahum mastaghfaruni. Maa ngi gën ci sama màggaay ak sama wegeel ne du ma deñ di leen jéggal li fekk ñi ngi jéggalu. Seytaane nag dafay dox ci doomi aadama comme ni ko yonent bi waxee, ni nga xam ne noonu la deret di dawee ci doomi aadama. Inna cheytaana yajri min ibni aadama majra dami. Kon heure bu nekk nit ki soxla na di muslu Yàlla ci seytaane. Heure bu nekk nit ki soxla na di muslu Yàlla ci seytaane, ndax seytaane jax-jaxal yim lay def noonu yëpp, bu bés penc ci jotee dafay taxaw ne moom loolu lépp defu ci woon dara, set na ci. Ñëw na ci Alquran ne bés penc Yàlla, seytaane dafay taxaw di xutba, di wax ak nit ñi. Wa qaala cheytaanu lamma qudiya al amru inna Allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum fa axlaftukum. Yàlla dexel na leen dëgg gannaaw bi ñuy dugg àjjana, dugg àjjana, ñuy dugg safara, dugg safara, ku nekk sa mbir leer, man ma dexel leen. Te Yàlla dexel na leen dëgg, man ma dexel leen fen, ba pare ngeen topp ma. Wa ma kaana li alaykum min sultaan. Kon ne dama leen a masalan dama amoon ci yéen noteel boo xamante ne maa leen not pour def loo leen. Déedéet, li ma am daal mooy dama leen a oo rek, fastajabtum lii. Da ngeen oyof bopp, muslu leen ci man, ma oo leen ngeen uyu ma. Kon nag tey falaa taluumuni wa luumu anfusakum. Bu kenn yedd di ma yedd naan yaa ma def loo, déedéet, yedd leen seen bopp. Maa ana bi musrixikum ma antum musrixiya. Tey nag mënu leen maa xeetali, man mënu ma leen a xeetali. Te nag yi ngeen ma doon bokkaale fa Yàlla, di ma bokkaale ak Yàlla, man seet naa ci, seet naa ci. Lu des mooy ne ku def lu bon Yàlla mbugal ko rek. Dégg nga, moo tax doomi aadama soxla na heure bu nekk di muslu Yàlla ci seytaane. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne akthiru min al istigfaari, bëri leen lu ngeen di jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, fa inna al istigfaara yakulu dunuba kama taakulu naaru alxataba wa kama taakulu shaatu Alxudrata. Ni nga xam ne bëy yi noonu la ñuy lekkee, gàtt yi noonu la ñuy lekkee ci àll bi ñax yi, ak ñi nga xam ne safara noonu lay lekkee matt, istigfaar noonu lay lekkee bakkaari doomi aadama bi. Moo tax ngëneel yi nekk ci istigfaar kenn mënu koo dajal. Kon ci ngay xamee ne tariqa tijaaniya lépp ay ngëneel rek la laan. Mooy ne tariqa bi boo ko jëlee, war ngaa rafet njootu ci Yàlla, war ngaa rafet njootu ci jaamu Yàlla yi, waaye war ngaa seedu may ak Yàlla yi nga xamante ne Yàlla may na la ko. Ba pare fexe sellal sa bopp ci lépp loo xamante ne jikko bu ñaaw la, waaye fexe toxrorox loolu Yàlla ngir ne Yàlla moo la xiir ci loolu. Moo tax Baay waxoon ne wirdu wi nekkul lu dul istigfaar, salaat ala nabi, laa ilaha illa Allah, waaye nag bi sharti xuduril qalbi, xol bi moom war na di teew, maqtua nadratin an il xalqi, nga fexe dog say bët walis mbindeef yi. Mu ne lii mooy sama laay bi rek, axfadti nasihati samia. Waaye nag lu munti xew, bul wéeru lu dul ci kàttan Yàlla, wala taxtamid illa ala fadli rabbina lima fika min ajzin. Lott bu nekk ci yow, boo ko xamee, booy wéeru, wéerul ci Yàlla. Dégg nga, moo tax mu ne astaghfirullah tuaddu bi mia. Ponk bu njëkk mooy istigfaar 100. Summa salaatuna ala xayri fi'a bi ayi lafdin, bi ayi lafdin mi'atan. Ñaareel bi mooy gannaaw istigfaar mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag mun nga koo defee julli bi ci lafz bu mu mën a doon, baat bu mu mën a doon. Mooy ne mun ngaa di wirdu, mun naa am ab taalib ilm nga, sa jot bëriwul, wala mun nga am sax ak fonctionnaire nga, sa jot bëriwul. Mun naa am boo doon jàng salaatul fatih bi mu jël sa temps, ànd ak ne moo gën, danañ ci wax, ngay jàng allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, loolu sa wir yàqul sa wirdu. Wala salaatul fatih moo gën a kawe, nga xool bi topp ci moom, mooy lañ naan ruuxu salawaat, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, nga jàng ko. Loolu lépp yàqul sa wirdu. Waaye nag fekkee li gën ngay seet, yooyu yëpp teg ko fële, nga jàng yaqutatul farida. Moo tax mu ne bi ayi lafdin mi'atan. Fa in takun, bu nekkee nag moom salaat bi ngay def ci sa wirdu bi bi fatixil muxlaqi, yaa ngi koy defee ci salaatul fatih nga xamante ne mu ngi junj Yonent bi nga xamante ne la tëju woon ci pay Yàlla bi, ci buntam la ubbee ko. Indana xasan, loolu moo gën a rafet ci ñun, ndax ngëneel yi nekk ci salaatul fatih, màggaay bi nekk ci salaatul fatih, waaye màggaay bi nekk ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane wax na ci salaatul fatih, mu ne amrun ilahiyun la madxala fihi lil uquli. Ngëneel bi ñu wax ci salaatul fatih, mu ne mbir Yàlla la, xel amu ci wàll. Moo tax am na ñu ñoo xam ne bu ñuy weddi tariqa bi, mbiri salaatul fatih li ci Cheikh Tidiane wax ci ngëneel moo tax ñu ne dañuy weddi tariqa bi, wala sax ñu wax ne salaatul fatih dagalut ak nangam ak nangam. Cheikh Tidiane wax na ci benn lettre, mu ne ñooñ seen wax bul geestu jëm ci loolu, gëm ko, ndax ngëneelu salaatul fatih balaa nit di ko am, il faut dafa am ñaari charte yoo xam ne war na koo toggoo. Cheikh Tidiane wax na ko, boo demee ci borom mu ngeen mi ngi koy tënk naan wa fadluha yaxsulu ma shartayni min daaka idnu cheikhi duna mayni. Ngëneelu salaatul fatihi balaa nga koy am, yow mi koy wirdu, mooy ñaari charte taxaw na sa kanam. Bu njëkk mooy war nga koo amee ci ndigal Cheikh Tidiane, wala ndigal koo xamante ni ndigalam buñ ko toppee dafay wàcc ci Cheikh Tidiane. Boobu bu njëkk mooy summa itiqaadu annaha qad barazat min xadratil xaybi liman lahu sarat. Ñaareel mooy nga gëm ne lii julli la boo xamante ni ba muy wàcc ci Bakri nekkul ne nit a ko taalif, waaye ci pay Yàlla bi la jugee. Yàlla may ko Bakri ndax moo doon ñaan Yàlla wan ko julli bu gën ci julli, Yàlla wan ko salaatul fatihi. Boo demee ci tasawuf yi danañ werante ndax loo xamee ne lii ci Yàlla la jugee, mu ne mooy ne noo ko jàngee rek mu ñëw. Kon ñu jàpp ne loolu xeet la ci xeetu ilham yi, te bëri na ci mutasawif yi ñoo xam ne Yàlla mayoon na leen façon may yooyu. Ku mel ni Alqadib Baan, yàgg naa la nettali xisaam, nga xam ne dafa bokkoon ak benn borom xam-xam jamono, kooku di ko inkaar ba bés dafa dox ba ci moom Qadib Baan dafa dox ba ci waajooj, fekk ko ci darsam, ne ko: "Diw." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Ndax lépp lu Yàlla bind xam nga ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Boole ma ci li nga réeree bis ni ki tey." Mooy na jaratul nga may linkaar, boole ma ci li nga réeree. Kon nga neel salaatul fatih, ku ko bëgg a am, foofu ngay jaar, am ndigal ba pare gëm ne lii Mi ngi jugee ci pay Yàlla bi subhanahu wa taala. Te Cheikh Tiyaani wax na ne ñooñu suuf ak ñi ko dëkkee, ñooñu asamaan ak ñi ko dëkkee, buñ dajaloo woon buggal lim ngëneelu salaatul faatihi, duñ ko attan. Ku ci bëgg a dellu, boo dellu ci Jawaahirul Maani da nga ko gis. Kon wa in takun bi fatixil muxlaqi indana xasan, bu dee salaatul fatixi nga ko defee, boobaa loolu moo gën a rafet. Ku taalibe tijaan bi boo xam ne bugg na xolam yaru, waxuma la sax ci wirdu bi, waaye ci lu dul wirdu bi, war naa fexe ba tàmmal làmmiñam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fekk ne mi ngi ciy jiital yéene. Bàyyi li mu wax mag ñi mooy yéen mag ñi, war na ci kenn ku nekk ci yéen lu gën a néew ci bés bi, diggante guddeeg bëccëg, mu def ci 6000 salaatul fatih ci bëccëg, 6000 salaatul fatih ci guddi, muy 12 000 diggante guddeeg bëccëg. Mooy lu gën a néew ci seen xaq, mooy lu gën a néew. Te boo demee ci ay wasa, ay dénkaaneem, da nga dégg mu naan: usikum maachara al aqraani bilsabri walsafxi an al ixwaani bilqiili walqaali fala tashtagilu wa bi salaati alfatixi alqalba ashgalu waltaalamu bi anna ma yashaau ilahana yakunu la tashaau, ma yashaau ilahuna yakunu la tashaau. Mu ne maa ngi leen dénk yéen maas gi, yéen mbokk gi, mbokk yi ci Yàlla, mooy muñ, muñ ba def ndigal yi, muñ bàyyi tere yi, muñ ba muñ jafe-jafe yi nga xamante ne mi ngi gaar nit ki ci jamono, ak jéggale walis mbokk yi ci Yàlla. Kon tooñ mënta ñàkk, buñ la tooñee jéggal leen. Wax nañ ko ci dars yu njëkk yi, mooy safxun wa gufraanu. Jàngale ci xadis Yonent bi, inna min makaarimi al axlaaqi bokk na ci mooy jéggal ku la tooñ. Mu ne wax yu amul njëriñ yi bu mu nekk seen itte. Bu ngeen buggee soxlaaloo dara, na ngeen soxlaaloo salaatul faatiha. Bu ko toog wax wax boo xamante ne amul benn njëriñ, amaana sax loraange la lay indil. Temps boobu ngay jël bu ko def ci ay ñàkk fayda, def ko ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak salaatul faatiha. Te nag ngeen xam ne wal taalamu bi anna ma yashaau ilahuna yakunu, lépp lu Yàlla soob moom ala kulli xaal moom dafay am. Kon rekkeeku leen wala seen bëgg-bëgg yi ngeen namul Yàlla bëgg. Kon salaatul fatiha moo gën a kawe julli ci Yonent bi. Lépp nag baax na ci jaamu Yàlla bu nekk. Ku bëgg ay namm-namm ci Yàlla, ku am ay bàkkaar bëgg Yàlla jégal ko, ku bëgg ay namm-namm bëgg a ñaan. Borom xam-xam yi nee nañ ñaar moom ku ko def Yàlla dana ko nangu, mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàng alquran. Xaal bu ko waaye defee dana ko nangu. Moo tax ñi wax ne bokk na sax ci mandargaay nangu ñaan, balaa ngay ñaan nga julli ci Yonent bi, boo ñaanee ba pare nga julliwaat ci Yonent bi, ndax ñaan bi julli ci Yonent bi amul benn sikk ne nangu na, beneen julli bi amul benn sikk ne nangu na. Yàlla gën naa baax di nangu ñaari julli yi li seen diggante, muy sa ñaan sa soxla àddina boobu lu mu mën a doon, Yàlla du ko nangu. Yàlla gën naa baax lool. Moo tax ayaa man ataa damban wa qaarafa zallatan walam ayaa man ataa damban wa qaarafa zallatan wa man yartaji arrahma min Allahi walqurba taahad salaat Allahi fi kulli xaalatin ala xayri mabcuuthin wa akrami man nubba fatakfiika hamman ay hammin taxaafuhu wa takfiika damban jita aczim bihi damba wa man lam yakun yafcal fa inna ducaahu yajid qabla an yarqa ila rabbihi alxujba alayka salaatu Allahi ma laaxa baariqun wa ma taafa bilbayti alxajiiju wa ma labba. Abu Xafsin dafay wax ne yow mi nga xam ne dangaa bàkkaaru, yow mi nga xam ne dangaa tarxiis ci yoon bi, yow mi nga xam ne dangay sàkku yërmande Yàlla, yow mi nga xam ne dangay sàkku jege Yàlla, buntu baa ngi nii, mooy fexeel tàmm julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu nekk. Yonent boobu nga xamante ne moo gën ci ku Yàlla yónni, moo gën ci ku Yàlla jox nubuwa. Boo ko defee dana la fegal njàqare yi, bépp njàqare boo xamante ne tiis boo xamante ne yaa koy ragal, dana la fegal bàkkaar yi ak lu bàkkaar bi gën a mag. Te mu ne boo ko du def da ngay am say soxla di ko ñaan Yàlla, soxla yi dana dem ba gis ne am na kiiraay yu dox ci diggante ak borom bi. Kon nag dee leen julli ci Yonent bi li fekk melaxa ngi melxati, li fekk ñiy tawaaf ña ngay tawaaf ci néegu Yàlla bi, lu tax li fekk ñi nga xam ne ñi ngi dox Safa wal Marwa, ñi ngay dox di labbay kaw, na ngeen góorgóorlu ci julli ci Yonent bi, boobaa da ngeen ci am seen soxla. Moo tax Cheikh Ibrahim ne alayhi salaatu wa salaamuhu bi kasrati taslimi ala al Mustafa fuqtu, maa ngi rawee ci bëri julli ju may julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wa in takun bi fatihan muxlaqi indana xasan.
Haylalatun laha talat kadayni arkaanu dal wirdi biduni mayni. Mu topp ci haylala, mooy wax laa ilaha illa Allah. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lu gën lu ma wax man ak yonent yu ma jiitu woon mooy baatu laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah 100 moo ci topp. Laa ilaha illa Allah nag, Yàlla wax na ci yonent bi, ci làmmiñ yonent bi ne laa ilaha illa Allahu xisni wa man daxala xisni amina min azabi. Laa ilaha illa Allah mooy sama tata, ku dugg sama tata mucc sama mbugal. Comme laa ilaha illa Allah ñeenti ponk la, te tata boo gis ñeenti ponk la, ñeenti miir la. Kon laa ilaha illa Allah benn bu nekk taxaw na ponk, kon ku ci dugg mucc. Am junj yu gën a yaatu lool, ndax boo ne laa junj nga dara, boo ne ilaha junj nga leneen, illa junj nga leneen, illa Allahu junj nga leneen, mu dajale lépp. Moo tax ku ne laa ilaha illa Allah wax nga Allahu, ku ne Allahu te wax nga laa ilaha illa Allah. Moo tax Baye di wax ne man Cheikh Ibrahim damay bëri lu may soññ sama gaañ ñi ci tudd Yàlla, damay bëri lu may soññ sama gaañ ñi ci tudd Yàlla. Te Seydi Ali Cissé nettali na ne ñoom bañ ñëwee fii Madina bees sax dañ leen doon ooyee tuddkat Yàlla yi, ndax bëri buñ daan bëri tudd Yàlla. Te mooy mandarga ñooy faydu bi heure bu nekk. Wala fa waxoon na ne huwa alfaydu laa yaxfa ala man tabassara, fa man shaa yaati, fa man shaa yaati wa man shaa ankara. Wa xassa bihi almawla madinata kawlaxin fa kaanat lahu duna almadaini madhara. Mata ta'tihim yawman wa tulmin bidaarihim tara al amra min shamsi aldahirati adhara. Tara fityatan sakra bi dikri ilahina wa kullu fatan yulfa lada dikri azwara. Faydu baa ngoog ngeen gis ku am gis-gisi xol, loolu du la nëbbu. Kum neex nga ñëw yaa ci yokku, kum neex nga dëddu doo ci wàññi dara. Yàlla nag ci mbaaxam moo ko jagleel Madina Kawlax muy aasima bi, markazu sirril xatmi ñu ko bàyyi di waxee. Mu nekk feeñu waaye mu wolis beneen dëkk bu dul moom. Mu ne nag boo leen dikkalee wàcc seen kër, li ma la wax ci ne mooy mandarga fayda bi, da nga ko gis mu gën a leer jant njolloor, ndax ay xale yu ndaw ngay gis ñi mandi ci tudd Yàlla, te ñoom ñëpp ñi ngay jaayu ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu mooy mandarga taalibe bàyyi fuñ munti nekk. Ndax ba mu jugee fii ci ajam ñaareel di tukki jaar Gàmbi, ba mu demee ba fekk taalibe ya foofu, def ne wajadtu qawmi yatarannamuuna li dikri rabbi yatawajaduuna kama taraktuhum kada kawlaxin qad sakiru min dikrihi baxin baxin. Maa ngi fekk sama gaay nga ranante tudd Yàlla jaayu rek, comme ni ma bàyyee ñeneen ñi Kawlax, ñoom ñëpp mandi nañ, te lañ mandee mooy tudd Yàlla. Sukaara bila ismin wa gawlin fa yaa lahum safa waqtuhum wal mulku kaana kabira. Liñ mandee du sàngara zahir yi de, waaye tudd Yàlla lañ mandee. Dégg nga, moo tax laa ilaha illallah baat bi moo foor, baat bi moo màgg. Yonent Yàlla Moussa def na Yàlla dama bëgg nga jàngal ma loo xam ne dama la koy tuddee. Mu ne ko del wax laa ilaha illallah. Mu ne ko sa jaam yëpp dañ koy wax. Mu ne ko del wax laa ilaha illallah. Mu ne ko dama bëgg nga jox ma loo xam ne pour man rek la. Mu ne ko Moussa, addina asamaan ak la ci suuf, su asamaan ak suuf ak la nekk seen diggante yëpp, buñ leen dajale woon teg leen ci benn ci balance, jël laa ilaha illallah teg ko ci balance, laa ilaha illallah yëkkati leen ñoom ñëpp. Kon laa ilaha illallah moo gën a màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci wax noonu doy na, ndax baat boo xamante ne ku defoon ci kéeféer junnee at, boo ko waxee benn yoon mu génne la ci kéeféer bi, kon baat boobu dara gën a koo màgg. Borom xam-xam yi dañuy wax nag ndax charte la teew ci zikkar. Ba demee ci Xasan mi ngi koy nazu naan qubulu dikrin bil xuduri illa taalin wa man ala nabii salla fa dikru zeyni dunahu yufiidu azaahu lil qudaami sil mufiidu. Zikkar daal, tudd Yàlla, pour mu nangu mooy borom daa teew, teewlu. Moo tax bàyyi nga gis buy jox gaa yi laskaar yi, di leen wax ne teewlu leen te génn ci biir mbindeef yi, te sa bakkan bi ci mbindeef yi la bokk. Wal taqta'i nadara an siwaahu Hatta ida lam yabqa illa allahu fa innama alfatxu lada al ayaani tarkuka ma siwa bil iqaani. Feneen muy wax Muhammad ibn Malikin faltadkura awraadana wal qalba minka axdira. Yow Muhammad, yow Muhammad ibn Malik, yow Muhammad doomi Malik, na nga zikar suñ lawraad yi ñu jox la te fekk na sa xol bi yaa ngi ko teewal. Dégg nga? Mais alquran moom xuburu zikrin bil xuduri illa taalin. Ku jàng alquran moom xaal bu mu ko jàngee wala muy julli ci Yonent bi, xaal bu mu ko jàllee nangu nañ ko. Waaye ñee ndax zikar ndax xaal boobu la wala déet, am ci borom xam-xam yi ne zikar dafa laaj teewlu, waaye Ibnu Ataillah nee na ñàkk a teewlu bu mu tax nga bàyyi zikar, ndax bàyyi boobu nga koy def ngir ñàkk a teewlu moo gën a màgg di zikar te ñàkk a teewlu. Te ku yàgg a zikaree sa làmmiñ, bu yàggee da nga dem sa ngay zikkar ba sa xol bi di ko zikaree, bu yàggee da nga dem ba nga xamante ne da nga fàddu walis am gi yëpp des ak Yàlla subhanahu wa taala. Allaha qul wa dari lwujuda wa ma xawa in kunta murtadan buluga kamali falgayru duna Allahi in xaqaqtahu adamun ala tafsili wal ijmali. Bu yàggee da nga dem ba tàggatu ba nga xam ne booy tudd Yàlla kii oo nekkatu fi, waaye kiñ doon oo rek moo fi mujj nekk. Dégg nga? Te ku xool ba seet loolu rek nga fiy gis. Moo tax tudd laa ilaha illallah baat bu màgg la. Borom xam-xam yi dañ dem sax ba werante di wax ne laa ilaha illallah alhamdulilah bu gën a màgg. Am na werante bu yaa, ñii jiital nañ laa ilaha illallah, ñii jiital nañ lii, ku nekk am nga sa dalil. Am na ci xisa bu neex ci diggante benn faqih buñ naan Maymun Ibnu Mahdi, ndax Ibnu Rushdi dafa àtte ne laa ilaha illallah moo gën. Maymun Ibnu Rushdi di ko bind woon ko ne ko li nga wax nii daal dëgg-dëgg war nga koo xoolaat. Aid nazaran fi ma katabta wala takun bi gayri sihaamin linnidaali musaari'a wa xaduka taslimu alulumi li ahliha wa xasbuka minha an takuna mutaabia. Mu ne ko daal li nga wax ne daal laa ilaha illallah moo gën alhamdulillah daal. Mu ne ko xoolaat ko bu baax, bul yàkkamti dugg ci lalu xare ngir xeex, ngir fenkoo keneen, te fekk ne amoo ay guntux yoo xeexee, amoo ay guntux yoo xeexee. Mu ne ko nag te yow sa cër mooy nga bàyyil xam-xam ñooñ xam-xam, te doy na la rek ne da ngay topp ñeneen ñi. Waaye Ibnu Rushd du ko bàyyi noonu. Ibnu Rushd ak li mu bëroo rek. Ibnu Rushd ne ko ruwaydaka ma nabbahta minni naiman wa dunaka fasma'ha ida kunta saami'a axalta ibna rushdin kalladina ahidtahum wa min dunihi talqa alhizabra almudafi'a walaw kunta sallamta aluluma li ahliha لو كنت سلمت العلوم لأهلها لما كنت فيما تدعيه منازعا. Ibnu Rushd ne ko ah defal nànk rek, eewoo ma de, jëlewoo ma ci sàggan, ndax li may wax xam naa ko la bëgg a wax. Eewoo ci man luy nelaw mooy ne du danga maa yee, danga maa xamal loo xamante ne dama koo réeree woon. Fekkee mën ngaa dégg nag, déggal bu baax, ndax man Ibnu Rushd bokk ma ak yeneen borom xam-xam yi nga doon wax ak démb de, ndax man am na lu may défendre wala si yow balaa nga yegg si ci ay xam-xam ak ay tegtal yu leer ci loolu. Te yow sax li ngay wax ni bu doon yow bàyyee nga xam-xam ñooñam doo nekk di xëccoog man ci masala bi. Waaye maa ngi lay wax nag, wa in dammana inda tanazu'i majlisun saqaynaaka fihi summa la shakka naqia. Bés bu ñuy jotaay xam-xam boole ba ñu war a xëccoo ci masala bi, bés boobu nag laa lay nandal ci ay tegtal, ay tooke tooke yoo xamante ni fa la lay rayee rek benn yoon, ndax mooy dana la gañ rek, ndax maa la ëpp tegtal ci loolu. En tout cas loolu du masala bi, ku nekk mun nga cee xalaat lu la neex, waaye ñu ne ñu ngi ci xam lu ñu neex wala lu ñu Yàlla xamal boobu. Moo tax haylalatun laha talat kadayni arkaanu dhal wirdi biduni mayni. Haylalatun topp laa ilaha illallah topp ci, mu ne lii mooy ponk wirdu tijaaniya, te loolu amul benn nar, mooy lu wér. Ni mu toftaloo nag, boo demee si Arabi Saax mi ngi wax ne toftaloo bi dafa am mbóot bu yaatu, comme istighfar moom la Sufyaan kay tuddee taxalli, mooy da ngay fexe comme gan bu màgg nga bugg a oo.
Wala nit ku màgg nga bëgg oo, comme ni nga xamante ne boo amoon gan gu màgg sa kër, da ngay defar kër gi ba doo ci gis benn tilim. Istigfaar noonu lay ñëwee raxas mbooleem tilim yi baatin yi. Boo ko raxasee ba mu set, nga door a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu yokk la leer. Boobaa booy zikar laa ilaha illallah, tajalli bi nga mun koo attante, da fekk ne doos bi da nga ko mën a attan, ndax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu na lool. Dégg nga lu topp? Baabu shurut sixati. Taharatun min xadasin aslan badal wa xabasin naxwa salaati fi mathal wa satru awratin kadaka wa sukut illa ka lafdayni li amrin qad yafut wa saxa in ajaaba walidayhi wa zawjahu faltumdiyan alayhi wa niyatun bi awwal wirdi kafat wa fat wa in tadum fa hiya wa illa qad kafat. Muy jàngale yi nga xamante ni mooy sartu sixa yi ci lay wirdu bi di wéree. Dox na la arkaan yi muy ponk yi, mu lay jàngale sart yi nga xamante ni wirdu bi ci lay wéree. Mën nañ laa wax ne julli masalan lii mooy ponk yi 16, nangam ak nangam. Waaye est-ce que bu dafa tax boo jullee te amoo jàpp julli gi nangu? Amoo jàpp te tiimoo du ci lu benn gànt, xam nga loolu moo tax ne il faut nga jàpp. Bu jàpp mënta am nga tiim. Kon charte sixa wirdu bi tamit la la bëgg a jàngal nga xamee ko noona. Mu ne tahaaratu bu njëkk mooy nit ki laab. Laab mi ngi amee ci ndox, ndox boo xamante ne dara soppeeku ko lu dul loo xam ne dafa dëkk ak moom ci lu gën a bëri. Bu dee am lu ko soppi, mun nañ koo jë lu ko soppi loo xam ne lu nit ñi di lekk la, mun nañ koo jëriñoo ci aada. Bu dee li ko soppi nag sobe la, ndox boobu moom mënta laab. Moo tax boo demee ñu Ustaaz Yusuf dañ la ko jàngal ne la taahirun fi nafsihi mutahirun li gayrihi, wala taahirun fi nafsihi gayru mutahirin li gayrihi, wala loo xamante ne ndox bu sobe la moom tuur rek. Ndox bu mel noonu nga war a laabee ci toj, toj bu mag. Bu amut, boo laaboo yow sa bopp fi ngay wirdoo tamit war ngaa laab sa jëmm ak sa nangam ak nangam jeex. Mooy tahaaratu xadasin wa tahaaratu xabasin. Borom lax day lu waxoon wala yasaxu waxidun minha illa bima'in tahirin mutahirin kaza kaza kaza. Waaw, wala yasaxu aljami. Wa min xabasin naxwa salaati fi masal. Mu ne comme ni nga xamante ne noonu lañ noonu nga war a laabee booy julli. Moo tax ñenn ci borom xam-xamu tariqa bi dañuy wax ne lu la réer ci wirdu bi rek nattu ko ci julli bi, lu la réer ci wirdu bi nattu ko ci julli bi. Naxwa salaati fi masal. Kon ku laabut mënta def lawraat yi. Bu dee nag nit ki dafa am ngantal laal ndox, comme ni nga xamante ne noonu la ko amee ci julli, boobaa mun naa tiim. Bu dee bu laalee ndox li xawfi darrin aw adami ma aw it min tahaarati tayammuma, fekkee da ngaa ragal ne boo laalee ndox mun ngaa loru, wala nga feebaroon boo laalee ndox mun naa gën a yokk feebar. Am na ñu seen bakkan yi bon yi nga xamante ne buñ teelee eew fajar, buñ laalee ndox rek soj daane leen, ñooñ mën nañoo tiim. Wala nga ñàkk ndox ci niñ ko jàngalee ba mu jeex, boobaa nag mun ngaa tiim, tiim bi mun nga cee laazim. Boo doon tiim nag, boo tiimee ngir wirdu, nga commencé tiim ndox ñëw, du tere sa wirdu du yàqu moom, da ngay continuer sa wirdu. Dégg nga, boo bokkut ak masala bu gaa yi wax ne bu maam ngaaxee loolu sa tiim yàqu na, boobu ak fii bokk na. Borom xam tariqa bi ñu bëri noonu lañ ko saxalee ci seeni téere. Bu laab amee ba pare, wa satru awratin, booy wirdu, muy góor muy jigéen, la nga xam ne moom lañ ko daytalal ci awraam ci julli, ne ko lii bu feeñee ci sa julli amoo soo am julli, ni ko noonu ci wirdu bi tamit noonu la. Boo ko defee tay ko amoo wirdu, boo ko defee te tayoo ko nag, loo tayul moom jéggal nañ la ko. Dégg nga, wa satru awratin kadaka wa sukut, ni ki noonu noppi. Wirdu bi àndut ak wax. Booy jàng ci xisa Baay ak imaam Xasan, mi ngi nettali ci mujjantema dundu Baay, mu ne mi ngi ñëw di may Baay ndox. Baay waxut ak moom, mu ne ko wam pare mu naan kaan el Xasan kuntu aqra'u al wirda lazima, dama doon jàng sama wirdu lazim bi. Wal muridu tijaani ida kaana yaqra'u al wirda lazima la yatakallam wala yashrab.
Mu ne imaam ne ko am na, imaam ne ma ne ko am na fu ma liir ñu ne may nañ ko mu guux wala benn guux. Mu ne ko walaw juraatan, donte benn guux sax mayuñ ko ko, ndax ndox dafay fay xaal. Nga gis Mawlana Cheikh Ibrahim lim digle woon, lim digle ci la nekk ba nu mu fiy jógee. Waaye moo tax ba dénkaane bu mujj sax ci wasiyaam mi ngi ciy bind ne wa alaykum bil awraadi tijaniyati fa innaha kanzun lil axyaai wal amwaati. Wirdu tijaan bi bu ngeen ko foxee na ngeen ko jàpp, ndax ndaxañteef la ñeel ñiy dund ñii ñi nga xamante ne dee nañ ba pare. Moo tax mu ne wa satru awratin kadaka wa sukut, booy wirdu bul wax. Ñee ndax boo toogee ci mbedd ñu nuyu la war ngaa uyu wala war ngaa fay wala waroo fay. Ñi ñu ne mën ngaa fay, ñi ñu ne déedéet. Cheikh Sukayri mu ne lu gën sax mooy booy wirdu nga bañ a toog foo xamante ne coono dafay bëri ak nit ñi dañ lay romb di la nuyu. Mu ne nag kadaka wa sukut illa ka lafdayni, bu dee lu mel ni ñaari baat li amrin qad yafuut, ci mbir moo xamante ne dafay faat, mbir moom mun nga cee wax dara nekku ci. Demee Cheikh Hasan ci benn téere fiqam mi ngi wax comme ku dem wanag fan lañ ko mayee mu wax sukutun ilal muhimmi suxibu daaka al muhimmu taaratan yajib li misli inqaadi nafsin aw limal ba mu jeex. Masalan ku nekkoon ci douche xam nga ay nañ ko mu wax, waaye bu dee da ngaa bàyyi sa téléphone ci salle bi nga ragal ne sàcc mun na faa jaar, mun ngaa wax ne eh diw jëlal ma sama téléphone bi wala demee noonu. Wérdu yi tamit boo demoon bay wérdu ñi lay wax loo xamante ni mën naa faat, masalan mun nga koo tontu ci benn baat ñaari baat du yàq dara. Waaye nag wa saxa in ajaba walidayhi, say waajur moom génn nañ ci boobu. Say waajur bu ñu la fekkee ngay wérdu, bu ñu waxee yow mun nga leen tontu. Cheikh Sukayri mooy sa sëriñ sax bu la fekkee ngay wérdu, bu waxee ak yow war nga koo tontu ngir ragal wàññi darajaam. Niki noonu say waajur loolu lañ la digal ci ñoom, ndax Cheikh Tidiane wax na ne képp koo xamante ne respecté wul ay waajuram du yomb ci moom mu dox ci tariqa bi. Ku respecté wul ay waajuram du yomb ci moom mu dox ci tariqa bi. Waaye nag waxuñu waajur boo xamante ne daf lay tere yoon. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Waaye li fekk liñ lay digle yoon la, war nga leen cee topp. Moo tax wirdu bi may na la booy wirdu say waajur di wax ak yow mu nga leen tontu. Wa saxa in ajaba walidayhi, niki doon wa zawjahu, jigéen bi wirdu jëkkëram di wax ak moom war na mu tontu ko. Te tariqa mu ne fekkee góor nag du tontu jëkkëram, du tontu jabaram, lu dul ne dafa bañ dammu xaatiri jabaram, boobaa bu waxee ak moom naka tontu. Wa man numi ilayhi, baayam ak lu jëm baayam kuñ ko askane ba mu jeex. Wa niyatun bi awwalil wirdi wa fat, war na yéene. Yéene mooy nga jublu mbir mi ne danga koy def ngir Yàlla. Moo tax yéene bu nekk am na juróom benn charte yu ci aju. Mu njëkk mooy nga xam yéene bi lan la, mooy maa ngi yéene def lii ngir Yàlla, ngir màggal Yàlla subhanahu wa taala, ngir roy yonent Yàlla Muhammadin ak lu demee noonu. Comme boo gisee bàyyi ci ajam gu njëkk ba muy xool kaaba gi, mi ngi naan dafa wax ne maa ngi yéene xool kaaba gi ci yéene bi nga xamante ne moom la ko yonent Yàlla Muhammad doon xoole. Ku dem ba nga xam ne yow xamatoo looy yéene, del wax ne maa ngi yéene def nangam ci yéene bi diw doon defee, ndax leer na ne diw moom yéene wér na. Kon ba pare war ngaa xam yéene bi fuñ koy defee. Yéene maxalluhal qalb, nga yéene ci sa xol. Ak ban jamono nga yéene. Jamono bi nga yéene mooy balaa ngay commencé mbir mi. Mbir mi balaa nga koy commencé nga koy yéeneel. Ak charte yéene bi, loolu mi ngi aju ci jëf ji ngay jëf. Ak ba tey li nga yéene noonu lu ci sa jubluwaay. Jubluwaay ci yéene mooy ngir tàqali li nga xam ne jëfu aada la ak li nga xamante ne jëfu ibaada la. Waaye bu dee julli ñëw rek door këpp këppal, wirdu tamit ñëw rek wirdu noonu, du noonu. Lu ne yéene war na koo jiitu. Wa niyatun fi kulli xaalin taati aslu idil amalu binniyaati. Jëf yi daal li Ibnul Xaaj wax, yéene bu wéree tuuti jëf mën na laa doy. Kon lu am itteel la loo xamante ne nit ñi war nañ ko di ko bàyyi xel ci jëf bu nekk. Wa niyatun bi awwalil wirdi, nga def ko ci njëlbeenu wirdi bi. Amalun in lam yuwaafiq niyatan fa huwa garsun laa yura fihi thamar, innama al amalu binniyati qad nasahu an sayyidi al xalqi Omar. Jëf joo xamante ne dëppoowut ak yéene, Loolu dafa mel ni njëmbat boo xamante ni mën lu comme luñ jëmbat ci place mbalit yi, naka la tudd, seen mun naa verte lool, waaye du mës a indi meññet. Jëf ju baax ju yéene jiituwul mi ngi mel noonu, ndax dellu ci xadis Omar, Seydina Omar, innamal amalu binniyaati, innamal amalu binniyaati. Ki nga xam ne dafa demoon ba ñaan kaan muhaajir Umu Qays, ndax yéene wut ci gàddaay ngir Yàlla ak yenantu. Yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lan mooy xaqam ci xadis, ndax man kaana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Bu dee ab jigéen moo la tax a jug nag, loolu rek nga ci am. Moo tax nit lu muy def rek war na di yéene, di yeesal yéene bi heure bu nekk, dégg nga. Moo tax ñu naan l'islam bi tënku na ci li waa ji waxoon: umdatu diini indana kalimatun arbaun min kalaami xayril bariya, ittaqi shubuhaati wa zahid wa daa maa laysa yaanika wa amalan bi niyya. Ñeenti mbir yi, képp ku ko def yaa ngi ci mucc. Mooy mel ni mooy ponk diine ji. Ittaqi shubuhaat mooy xalaal leer na, wal xaraamu bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihaat, nga wattandik ko. Wazhad mooy xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi wax ne izhad fi ma inda, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wazhad fi ma inda annaasi yuhibbuka annaas. Dëddul àddina, Yàlla bëgg la. Dëddul lu nekk ci loxo nit ñi, nit ñi bëgg la. Wa da maa laysa yaaniik mooy bokk na min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma laa yaanihi. Bokk na ci rafet jikko, ci rafetul lislaamu nit mooy mu bàyyi loo xam ne yoonam nekku ci. Wa amalan bi niya, lépp looy def nga jiital ci yéene. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne afdalul amali ma taqaddamathu niya. Jëf ju gën a baax ci jëf yi mooy jëf joo xamante ni yéene daf koo jiitu. Moo tax charte la fi saairi al amal, wa niyatun shartun bi saairi al amal, bihi salaax wal fasaadu lil amal. Mbir yi bu baaxee mi ngi aju ci yéene bi, bu bonee tamit mi ngi aju ci yéene bi, dégg nga. Mu ne wa niyatun bi awwalil wirdi, yéene ci njëlbeenu wird bi doy na. Fa in tadum, bu dee diir ak wird bi yaa ngi ko yéene tamit, fa yee ba tey dara nekku ci. Wa illaa xat ka fa dudul loolu, yéene bu njëkk bi rek doy na. وارتفع الإذن بخلف ما مضى في الفعل والترك وليس يرتضى، وجب المتآب والتجديد وليحذر المهاوي المريد، وتارك الورد بالاختيار يقضي على الأبد لا تماري. Mu ne wartafaa, dana yëkkatiku, al idn, ndigal biñ la joxoon ci wirdu bi nga xamante ne wax na ne wa in sabiyun adinahu muahhalu, kiñ jox wirdu mu jël jëlee ko ci ku am ndigal keneen, li passé nii bu mu ci def rek ndigal gi yëkkatiku na. Ziyaara waa Libru Tijaan, bàyyi wirdu bi ci boppam, wala sàgganee wirdu bi, wala yeneen yi nga xamante ne tere nañ ko te jàngale ko ci darsi démb bi. Mooy mu ne war tafaa yëkkatiku na al idnu, ndigal, bi xulfi ma mada, ci wuteeg li nga xamante ne passé nañu jàngoo ko, fil fi'li, ci jëf, wa tarki, ak bàyyi. Bàyyi fi'li ci jëf mooy ziyaara waa Libru Tijaan ci misaal, ziyaara taalluq wala istimdaad, wa tarki, wala bàyyi wirdu bi ci boppam, walaysa yurtada, te loolu nekkul loo xamante ne luñ gërëm la. Bu amee nag luy xew mooy wajaba, day war almataabu, tuub, wa tajdiidu, ak yeeslu. Wajaba almataabu wa tajdiidu. Ku dem ba nga xamante ne bàyyi na wirdu bi, war na ci moom mu yeeslu. Cheikh Tidiane wax na ci ay wax yu teeng yu dëgër ngir wëttandikoo nit ñi ñi bàyyi tari, ñi bañ a bàyyi tariqa bi. Ndax wax na ci benn waxam ne wa man axada hada alwirda wa tarakahu tarkan kulliyan aw mutahaawinan fihi xallat bihi uqubatun, xallat bihi uqubatun wa yatihi lala. Képp koo xam ne da ngaa jël wirdu bi ba pare bàyyi ko carrément, wala nga nekk di ko sàgganee ci tayeef, boo ko defee mbugal mun na la cee fekk, alkande mun na la cee fekk. Yaa jaayante sa digganteeg Yàlla, jël ko, fexeel nga jaayante boobu nga matal ko. Te comme beneen waxam bu mu waxoon ne man taraka wirdan min awraadil mashaayix li ajli duxuli fi tariqatina hadi, nga xam ne wax nañ ko démb, boo demee ba ci mujjante maa wax bi mi ngi naan nag wa amma man daxala zumratana wa taaxara anha wa xaraja anha wa daxala fi gayriha subbat alayhi masaibu dunya wal axirati, wala tusabbu alayhi masaibu dunya. Képp koo xam ne nag ñëw nga suñu wirdu, moom neex la ngay def ay affaire ak affaire yu kenn xamul, di ko sàggane ngir génn ci, ngir sàggane, ngir fecc kóllëre boo xamante ne dafa dox sa digganteeg Yàlla te yaa ko coobare woo, kenn tegu la ko, boo ko defee ay musiba mun na la cay fekk.
Te am na ci xissa ku jël tariqa tijaaniya sàgganee ko, ñëw ci Cheikh Tidiane pour yeesu, Cheikh Tidiane bañ koo yeesal. Mu forcé forcé Cheikh Tidiane bañ koo yeesal. Ay nit ñëw ñu mën a wax ak Cheikh Tidiane, wax ak moom ne ko diw de dafa ñëw pour yeeslu te dafa bàyyi ay doomam yu jigéen ca Miknaasa te mi ngi fii. Moom daal boo ko yeesalul xabroom mi ngi sa buntu, sa buntu fa lay dee. Cheikh Tidiane door koo yeesalal. Wala Cheikh Sukayri mu ne ku sàgganee wirdu bi ñëw bëgg a jëlaat, muqaddam yi nga xamante ne ñoo jiite tamit nañ doxal ak ñoom yërmande ngir yeesal leen seeni wirdu. Kon ku bàyyi wirdu bi ci tayeef wala mu sàgganee ko, war na ci moom mu tuubal Yàlla, ndax kóllëre boo xamante ne yaa ko jël sa diggante ak Yàlla, te Yàlla moo gën a yelloo ñu matal ay kóllëreem. Wajabal mataabu, tuub dellu ci Yàlla, wa tajdiidu ak yeeslu. Wal yaxdar, na wëttandiku nag almahaawiya al muridu, kamb yi nga xamante ne mun naa rotuwaay yi nga xamante ne nit ki mun na cee rot alku. Bépp koo xamante ne ab murid la war naa wëttandiku loolu. Wa taarikul wirdi bil ixtiyaari yaqdi ala al abadi la tumaari. Mu ne lenn moom bul ci warante mukk, mooy ku bàyyi wirdu bi te fekk na ci tànneefu boppam la, kooku moom fay rek. War a def sa wirdu suba mu neex la rek defoo ko, da ngaa war a fay ala al abadi nag la tumaari. Wa xuyira al maridu mislu xaayidi wa nufasa fi lfi'li duna daaxidi wala qadaa ba'da dali man dakar xamdan liman atxafana bima satar. Mu ne wa xuyira, def na tànnloo almaridu, koo xamante ne dafa feebar, feebar boo xamante ne daf koo lottuloo. Ku feebar tànnloo nañ ko mu def wirdu wi, bu ko mënee def mu def ko. Gannaaw feebar nag, bu dee jamono feebar bi yëpp mënu koo def, parce que am na ñoo xam ne dañuy feebar feebar boo xam ne dañuy tàgg ko seen sago wala dañ fi dul nekk ci boppam. Ko xam nga def wirdu bu wàcc na ko, ko tamit bu fayee, bu paree ci feebar boobu du fay, ndax maa kallafa Allahu nafsan fawqa taqatiha wala tajudu yadun illa bima tajidu. Dégg nga? Fa in taid iddatan, bëgg maa wax loolu mooy Yàlla tegul benn bakkan lu attan, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Comme loolu mënoo ko, wàcc na la, ndax ñàkk mën bu xasee ba am rek atte yëpp wàcc na. Moo tax ku feebar dañ ko tànnaloo. Yaa ngi jamono Cheikh Tidiane, koo xam ne dafa feebar, jamono bu mu feebaree yëpp wérdu wut. Cheikh Tidiane dem di ko seeti ci biir feebar bi. Ba mu fa demee di ko nettali benn xisa, ne ko dafa am benn nit boo xamante ne dafa amoon ab ganaar, ganaar bi di ko yee fajar. Ba bés ñëw rek mu tënk ganaar gi, ganaar gi yeewu ko fajar. Ba mu xëyee dem rek tufli ganaar bi ne ko: yaa bon, ñu tënk la benn fan rek, ñu tënk la benn fan rek, eewoo ñu fajar rek. Taalibe bi ne ko: Cheikh Tidiane, mën nga ci jublu, maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi tuub. Ndax Cheikh Tidiane noonu la daan yaree ay taalibeem ci ay xikaaya. Te Baye wax na ci xikaaya ne lalu xare la, ci lalu xare Yàlla, Yàlla dana ci yaree ñu ko neex ci ay jaamam. Kon danañ tànnloo ku feebar, misul xaayid, jigéen bu am mbërëg danañ ko tànnloo mu def lawraat yi wala mu ñàkk koo def. Wan nu fasaa fil fi'li, jigéen boo xamante ne dafa dereti ngasin mi ngi ànd ak moom ba tey it, ñu ngi koy tànnloo ci jëf, te loolu amul benn loo xamante ne daf koy dajji, waaye wax ju wér la ci tariqa bi. Wala qadaa ba'da dali man zakar. Ñii nag ñu tudd gannaaw ñii duñ fay, duñ fay. Hamdan liman atxafana bima satar. Ñu sant Yàlla mi nga xamante ne li borom Durratu Taaj bind mu wér jugee ci Cheikh Tijaan, ñi ngi sant Yàlla mi nga xamante ne moo ñu baaxee loolu. Wa in nawa rafdan aw tankiisa aw naqsan aw ziyadatan talbisa, lu ci topp? Batula ma tala wa in an da. Mu ne wa in nawa, bu yi nga xam ne dafay yàq wirdu aji wirdu, mooy mu yéene bañ li muy wirdu noonu ci boppam. Xam nga doon wirdu ba ci yàgg rek, ah, wirdu bi sax dama ko war a bàyyi rek, wala nga yéene ko, wirdu bi yàqu na. Mooy mi ngi mel ni ku doon julli rek di sikk ci toj. Man shakka fi hadasin batulat salaatuhu. Noonu nga koy xiyaasee ci loolu. Wala mu dem ba ci yàgg, yéene bi mu yéene woon pour def, yéene tut pour def, wirdu boobu yàqu na, yéene bu bees rek ak wirduwaat dafay fay. Wala mu lëbëje wirdu wi ni mu war a teglantoo mooy da nga war a jàng istigfaar, boo paree istigfaar nga julli ci Yonent bi, boo paree nga jàng laa ilaaha illallaah, nga ne dee da nga koy lëbëje, da ngay jiital laa ilaaha illallaah ba pare def salaatul faatiha, ba pare def nangam, moo tax wirdu bi yàqu na. Comme ku doon wax ne day julli rek, ñene yow ñaar raka njëkk yi Fatiha ak saar la, ñaari des Fatiha kese la, Ah déedéet, yow ni nga ko bëggee daal mooy da ngay def Fatiha kese, ba pare nga def Fatiha ak saar, ba pare nga def Fatiha kese, boo defee nga def Fatiha ak saar. Xam nga loolu caaxaan la. Boo ko tayee moom sa julli gi yàqu na. Wa inna rafdan aw tankiisa aw naqsan, wala mu jublu sax ci wàññi ko, aw ziyaadatan, wala mu jublu yokk ko, ba tey wirdoom bi yàqu na. Kon lawraat yi lim bi dañ ko war a sàmmanteeg moom. Inna ziyaadata fi l adkaari israafu wal batra inda dawi l asraari ijxaafu. Iyaaka wa zayda wa nuqsaana in taku fi bixaari dikrin fa inna dabta mijdaafu. Kenn ci waxkat yi day wax ne mu ne yokk ci zikar yi ñuy zikar, loolu dafa yàq zikar si. Comme ñee la nga dem di jël wirdu ci gaa ñu xam wirdu, ñooñu lasaraar yi wala ñu mel ni ñoom ñu xam yii yëpp, ñee la salaatul faatihi bi 100 nga koy wirdu, yow nga wane da ngaa sawar rek, léegi da ngay defaat beneen 100. Xam nga ku ñu wax ne tisbaar ñeenti rakka la, sawar yóbbu la rek nga ne da nga koy jox, da nga koy def huit rakka, xam nga su julli yàqu na. Dégg nga? Comme noonu tamit israaf, loolu israaf la, yàq la, dafa yàq li nga doon weddu. Mu ne ni ki noonu dog li nga doon weddu, ñu ne la weddu ko 100, nga ne ko dee, yow da ngaa gis ne 99 nga ko war a def. Ca ñooñ lasaraar, loolu tamit bokk na ci li nga xamante ne dafay wàññi yool, dafay wàññi yool ak jubluwaay bi. Masalan kuy bëgg a oo ab nit, numéro bi loo ci yokk rek dootoo ko jot, loo ci wàññi tamit dootoo ko jot. Kon li Baay waxoon ne jox naa la diw, jox naa la nangam, nga dee ko wirdu nangam, te mbóot bi nag mi ngi ci lim bi. Kon bu nit ñi di sàgganee lim bi ñu leen jox ci mbir mi, dégg nga? Mu ne kon nag yow muy wirdu ak loo munti wirdu ñu jox la ci lim, wattandikul yokk ci lim boobu, wattandikul wàññi bu dee ci géeji lasaraar yi nga bugg a fay. Ndax em ci wirdu bi, em ci limu wirdu bi mi ngi mel ni wat. Wat bi gaa yi di wat mooy affaire bant bu gaa yi di kiyee, nu mu tudd? Jaw joo wat la tudd, mooy li ñuy defee gaale yi. Bant boobu ñuy def mooy wat. Mu ne dafa mel ni em ci wirdu bi mi ngi mel ni wat boobu noonu, boo ko amul ci géej gi rek mun ngaa sàgg, mun nga faa des. Moo tax aw ziyaadatan talbisa lu ci topp batula ma tala wa in an za saha algal munakasa ila xaytu intaha. Mu ne boo ko defee noonu nag, nga tey yokk wala nga tey wàññi wala nga tey bañ koo toftaloo, lëbëjee ko ni mu toftalantoo, li nga jàngoon yëpp mujj naa yàqu. Bu dee nag loolu da nga koo def ngir ne fàtte la la dikkee, da ngay xool fa nga yemoon, bu dee xam nga ko, nga delluwaat foofu nga commencé fa. Masalan ku doon wirdu, ku waroon a wirdu salaatul fatihi, moom dem na ba xam ne mi ngi wirdu ba àgg ci kurus bi, mi ngi téye ci 30, mu toor a gis ne wirdu na laa ilaaha illallah 10 te tayu ko, boobaa dafay delluwaat ci 30 bu mu yemoon, mu continuer salaatul fatihi bi, bu paree nag mu jañ ko. Alxal munakasa ila xaysu intaha. Lu ci topp wal yajbur al xalala min baadi tamaam mustaghfiran bi miatin bil infisam. Gannaaw loolu nag, bu dee ni nga tegalee sujudu sahwi, ne la boo yokkee sujudal nangam, boo wàññee sujudal nangam, boo boolee yokkoo ak wàññi sujudal nangam. Masalan yokk nga sujudal baada salaam, wàññi nga sujudal xabla salaam, yokk nga wàññi boole ñaar yëpp, xamatoo nu mu dematee sujudal xabla salaam. Niki noonu tamit wirdu bi booy def nga am ci benn sahwu ci biir wirdu bi, boo paree ni nga koy jàngee mooy boo paree nga wirduwaat 100 istigfaar gannaaw bi nga xam ne wirdu bi jeex na. Wal yajburil xalala, wàññee ko boobu amoon ci, na ko jañee gannaaw tamaam bi, gannaaw bi nga xamante ne wirdu bi mat na, mustaghfiran bi miatin, mooy istigfaar 100 moom la ñuy jañee wirdu bilen fi sam.